Daanaka benn semaine moo dox suñu diggante ak Korité. Ñu for ci weewu béy que ni ginaar dafa yokk. Loolu waraloon ñu amaloon doxantu ca marché bu Caaroy ngir am ci ay firnde yu leer.
Sénégal moom looloo fi xew. Bu ñu nee bagage manqué na, ñëpp jógee fële ni daa manqué di ko denc. Ñoom Modou Gadiaga ak ñoom Ibra Gueye ak ñoom ñëpp. Am na ci éleveurs yu bari yoo xamante ni ñoom aada si noonu lañ mel. Dañuy yar bande yu bëri ay 10 000, mais dañ koy denc pour occasion. Mais bu jagasee, buñ ko mënta jaay, dañ koy jaay. Parce que comme réforme bi ñu ko doon jaay fan yee ay 2200, mais instant bi wàcc na parce que ñëpp dañoo jaayandoo. Ñu koy jaayee fi mu ne 1500, 1600. Pondeuse la quoi, mooy nen. Augmenté woon ba ñu ngi ko doon jaay ay 2200 ci biir koor gi, mais moment bi wàcc na ba ay 1600, 1500. Kon njort nañ ci ne dina am quoi.
Bu dee Njàmbe am na yaakaar que ni ginaar dina am fii Korité, kenn ci ay naataangoom gisee ko noonu, même bu dee am na ci tuuti sikki sàkk.
Yaakaaruma ko nag moom, ndaxte instant bi dégguma ko fenn quoi. Waaw, man moom ñi ma jotoon a am sax, wax dëgg, ñi ma jotoon a am ko néew sax, wax dëgg Yàlla, gëj naa leen di dégg pour ñu may wax waxu dama lay jaay ginaar ak yooyu quoi, dëgg Yàlla. Yaakaaruma mu bari loolu tam, mais mën naa amee tam mu gars yi dañ koo denc pour Korité mu lamb affaire yooyu noonu quoi, mën naa nekk itam de.
Yokkuteeg njëgu ginaar yi ci cherté aliment bi la ak ñàkk poussin, waaye itam tëj bu ñu tëj suñu frontière ak Mali bokk na ci li ko waral.
Gars yi nee nañ aliment bi la de. Waaw, aliment bi ba pare poussin yi amatul instant bi nii, loolu moo tax affaire yi méttee nii quoi. Mais bu si Macky Sall jàppoon daal dina baax trop.
Yaa 2500 moom mënatul am parce que aliment bi moo seer. Aliment bi moo yokku. Loolu tamit ñu ngi ciy sàkku nguur gi quoi, état bi bu ñu ci mënee dimbali. Parce que affaire yi li ko seeral mooy importé bi. Poussin yi doon ñëw moo ñëwatul carrément. Mboq bi nga xamante ni ci la ñuy defaree aliment, Mali lay jógee. En même temps Mali tamit ku ne xam ne gis na suñu diggante ak ñoom. Léegi ñun amuñu lu doy ci mboq bi. Kon tamit état bi il faut moom tamit mu gestu ñi nga xamante ni ay néew gi doole lañ, mooy baadoole yi quoi, mu dem lañ ci bu baax. Parce que loolu tamit bu amul, ñun ñooy sonn. Ñi ci kaw mën nañ ko bañ a yëg, mais ñun moom dañ koy yëg parce que il faut mboq am te liñ bay li ñu bay fii arrangé wuñ ci mboq. Léegi tamit bu amul, il faut tamit ñu yokk ko parce que saako bi ngi doon jar ay 14 000, 14 500. Moment bi ñu ngi koy jaayee ay 18 000, 17 000. Kon dèjà kon ginaar yi loolu moo ko yokk. Nen bi tamit dafa ñëwul, importé bi ñëwatul. Ñu ngi doon jaay ay kees gi 25 000, 24 000, léegi ñu ko jaay ay 32 000, 35 000. Looloo tax éleveurs yi tamit duñ ko mën a wàññi parce que ñi ci profité di yar lépp noonu la demee. Boo gisee ñi naan daa seer, daa seer, ñu ci bari moom yëguñ ci ginaar, dañuy dégg ni ginaar manqué na rek, ñu yor seen benn somme ñëw dugg ci. Parce que fan yee passé gi da ngay commandé, yow mi nga xam ne da nga ci doon yëngu, ñu la ko doon jaay 27 000, ñu jox la date. Mais date bi bu ñëwee da ngay gis ku taxaw man ci kees bi 35 000, dañ lay puusaat. Xam nga li ma la, parce que ki nga xamante ni moom du yar ginaar, dégg na ne ginaar manqué ne, day ñëw moom da ciy man 35 000. Mais yow mi nga xam ne ci nga yëngu, ñu ngi la ko doon jaay ay 27 000, nit ki ñëw man 35 000, dañ lay puusaat date bi. Bu fekkee ñu ne la le 20, dañ lay defaat le 25 wala le 26.
Ñun ñuy suqi ginaar instant bi ñu ngi nii, kenn liggéeyatul ndaxte instant bi ginaar amul te amuñu fu ñu ko jënd jee, xam nga, te mënuñoo liggéey dara. Instant bi gisoo si suba ba léegi dañ fee toog nii rek, mais liggéeyuñu, defuñu dara.
Commerçant yi ngay gis yëpp dañ naan Macky Sall, Macky Sall, mais ku ci jekku sa bopp morom ji da nga koy dagg. Waaw, loolu moom suñ jukka la ñun ñëpp, parce que tey ji boo yoroon benn bagage fii, xool xool marché bi amul, nga daal di koy yokk te du yoon, nga ko war a jaay prix normal. Mais loolu moo amatul ci réew mi, loolu tamit dañ cee war a wax bu baax.
Non, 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 man bëgguma loolu wax dëgg Yàlla. Te gars yi koy def itam, bu ma sañoon dañ koy bàyyi quoi, ndaxte client yi itam, xam nga, war na leen a dawalal yërmande quoi, ndax am na ñoo xam ne si seen doole bariwul, yaa ngi dégg. Am na ñoo xam ne si bu ñëwee fii, yow sax ngay obligé sax yow ginaar yi la nga ko jëndee woon parce que moom nga leen koy joxe waat quoi, ndax xam nga da ngay jàpp seen combat, loolu kese la.
Modou Sarr mi ngi ñuy xamal ni ginaar yi chérewul fii ci marché bu Thiaroye yi, waaye fa ñu koy jëndee la, te am na yaqin ni fii lekk Korité changement dina ci am.
Ginaar seerewul fii si marché bi. Comme ça maanaam gars yi ñu koy jaay si àll bi, foofu la ginaar seere quoi. Loolu mooy problème bi quoi, waaye fii moom ginaar seerul. Liñ ko jëndee rek loolu lañ koy mën a jaaywaat. Loolu mooy problème bi quoi. Ginaar dana am waaw, dina am, wax dëgg Yàlla dina am. Damaa xam dana am rek ndax li gars yi baana baana yi nekk si àll bi ñoo jaay ainsi seen ginaar yi quoi, waaye ginaar am na.
Ñàkk ak yokkute ginaar, gis-gis yi wuute na te bari fële ca marché bu Thiaroye yi, waaye li am ba am mooy ginaar cher na te Korité jub si na.